Kon priorité ci gouvernement bees bi nga xam ne dañoo toog, mu nekk aussi ci nguur bi nga xam ne changement la askan bi woote. Mu mel ni daa am ñoo xam nag moom dañ ko xeeb parce que wàññi bu insignifiant la, tekkiwul dara.
Jërëjëf Adja Mami, ci sa nuyoo boobu laay bootu rek dugal ci nuyoo di nuyu Hadji Mansour ak mboolem ujaaj sénégalais yi nga xam ne tey ñoom la àndal, ak it mboolem kuy doomu Sénégal te nekk foofa, di ñaan Yàlla nag dafa leen aj gu nangu, waaye sàmm leen nag, aar leen, may leen wér gi yaram ba ñu dellusiwaat ci njaboot gi, te it lépp suñu ñëwaatee ñoom ñëpp fekkaat fi jàmm. Yal na leen ko Yàlla defal mboole seen nag. Di ñëw nag ci question bi nga laaj Mami, mu di lu def waxu luy ay di jàmbat. Ndax boobaak léegi yaa ngi doon dégg ñu naan prix yi su Ousmane waxee wala président génn wala gouvernement bi def benn acte. Particulièrement nag ki ñu ci gën a ciblé te moo di premier ministre, nga xam ni souvent ñiy tiire ñëpp ci kawam la ñuy tiire. Da ngay gis ni li ñuy wax dañuy wax naan waaye wax ju du lii, wax ju du lii, wàññi leen dund yi. Démb nag gannaaw la mu xamle woon dimanche ba la ñu génn ba muy dajeeg ndawi Pastef yi, moo di ni ay bés yi ñu jëm gouvernement bi dina li def, dina leen wax dogal yi nga xam ne jël nañ ko ci wàllu prix yi. Loolu nag Mami am nañ ko niki démb. Démb ki nga xamante ni mooy secrétaire général du gouvernement ak ñenn ci ay jëwriñ toog nañ jàkkaarloo ak askan wi ak taskatu xabaar yi, xam le ni kat li nga xamante ni moom la ñu jël ci ay prix. Mami, xam nga donte wërsëgu ñoom moomuñu ko, li may bëgg a wax moo tax may wax loolu, te moo di wërsëgu jàmbur ko cay wajaasi war koo gërëm. Ñoom donte askan wi ñoo leen jox li ñu yor, moomeelu askan wi la, mais da ngay gis ni il fallait que askan wi ñu nangu, parce que damay gis ñoo xam ne ñi ngi xeeb d'abord li ñu wàññi, donte wàññi tegi Mami njëg yi liñ ci wàññi ku koy xeeb xëy na da nga xamagul yow loolu ni mu toll. Parce que tamit imaginez yow boo demee ci pharmacie di jënd léeg-léeg benn médicament, da ngay gis ñu teg ci 10 francs wala 15 francs wala 5 francs. Loolu ngay xeeb am na lenn lu muy apporter, parce que ñi def comptable ak banquier yi xam nañ ak économistes yi xam nañ 5 francs wala 1 franc boobu ba ban impact lay def. Soo ko defee ci chiffre ay mille mille millions millions wala ay milliards. Léegi nag nga jël ko wàññi lu ni toll daanaka ci li nga xamante ne ni moo di wàllu dund gi. Ci ceeb, suukar ak it diwlin, nga wàññi ci lu ci nekk la nga ca jël comme décision, ñëw ci ciment wax ci li nga ci wax, wàññi ci prix bi nga ci wàññi. Ak it ñi nga ci ciblé wàññi leen ak ñi nga xam ne bokkuñu ci biir wàññi boobu ci wàllu ciment. Ak it mesures yi nga xam ne mooy décret d'application yi nga xam ne tey noppi nga pour jël ko taxawal ko mu accompagner décision yooyu nga xam ne décision yi mami décision provisoire la. Moo tax damay jàpp ne lu ñu war a saluer la, parce que ñoom wàññi yooyu, est-ce que askan wi xam nañ yan méthode, yan mécanisme la gouvernement bi def, fan lay jëlee lu mu ko mën a remplacer, subventionné ko ba mën a wàññi wàññi provisoire boobu? Xamuñu, parce que dañ fi fekk budget wala dañuy defaat orientation budgétaire wala donte dañuy wàññi train de vie de l'État ak lu ñu mën di def. Ay li yoon mami ñii voté la guñ leen budget bu ñuy liggéeyee. Budget bi ñu fi fekk mooy état continuité la. Il fallait que ñoom tey balaa ñuy mën a def wala ñuy dindi li ñu bëgg dëgg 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 dëgg, damay jàpp ni mami mooy ñu dem ba ñu voté leen budget uniquement boo xam ne dañ koo taayee taay bu tolloog projet bi ñu jaayoon Sénégalais yi bëgg ko liggéeyee. Def ko fële ca péncum ndaw réew mi. Su boobaa nag ay la yéwén lépp lu ñu bëgg a dindi wala ñu bëgg ko def wala ñu bëgg ko yokk wala ñu bëgg ko wàññi, su boobaa seen cëggal guy lay doon. Mais kantaaka nag lii nga xam ne wàññi nañ ko, ouf de soulagement la boo xam ni ñi ciy critiquer, dama naan mami gën nañoo weer seen bopp ci pénc.
Ah bon?
Ñi ci critiquer ñépp ñi ngi weer seen bopp ci penc mi, parce que lu ñu jël décision ni la après Tabaski conseil national de consommation dinañ daje waxtaan. Mu tàmbali boobaa nag diggante ba dina nekk en vigueur boo xamante nii suñu tabaskee ba pare lay doon. Mais lu ci jar ay communiqué daar daar, ay attaque daar daar yoo xam ne yow ñoom dañoo jiital ni lii mooy décision yi ñu jël. Suñu noppee gannaaw tabaski dañu dajee ak kuréel gi nga xam ne mooy saytu loolu ñu waxtaan. Suñu waxtaanee nag après mu tàmbali door a nekk en vigueur. Mais mami loolu nekkuñu dañoo imposer ni lii mooy nekk en vigueur daar daar. Kon damay jàpp ni ouf de soulagement la boo xam ne dañuy wane ni kat ñi ngi ciy liggéey. Liggéey nañ ci, lii mooy décision provisoire yi ñu jëlagum. Li ci ëpp solo nag mami mooy daanaka mu bañ a mel ni wàññi bi nga xam ne tey moom lañ président Macky Sall tàmmaloon bi muy door a ñëw, pour mën a gagner confiance su Sénégalais yi ci jamono boo xamante ni ay la yéwén da ko wàññi wàññi boo xam ne émotionnellement la ko defee, te moo di ni wàññi prix yi, ñëpp ni wàññi nga dund bi. Ñu dawal quelque temps mu augmenté wu augmentation boo xam ne yow ëpp na sax fa nga ko fekkoon. Loolu nag dañuy jàpp ni li ci ëpp solo mooy wàññi petit à petit, wàññi la nga tollool, bañ a xàppati loo xam ne yow leer na leen mënoo ko, wala acteurs yi dinañ ci am problème wala déggoowu leen ci. Su boobaa nag après mu doon benn bras de fer, spéculation di am, te mooy ñii di téye marché bi di yokk.
Yokk boo xam ne nii dañ leen koy imposer. Soo waxee ñu la sama stock jeexagul, wala it nga gis koo xam ne day am marchandise, nga wax muy la dama koy nëbb parce que bëgguma jaay di perte, parce que lu tax dañ ko imposer prix boo xam ne nii waxtaanuñ ci ak moom. Loolu yëpp day doon ay jafe-jafe yoo xam ne li ci ëpp solo daal, wat gaal ak yëgoo, yanukatu xëddeen moom dañuy yëgoo soog a jóg. Loolu nag li muy wund dëgg dëgg dëgg, mami, moo di ni gouvernement bi lu leer la ñu wax. Jël nañu décision, togg nañ, xalaat nañ ci, mais décision provisoire la mu leer. Danañ def yeneen jéego yu ko gën a xóot, waaye diggante bi ñuy mën a appliquer lii mu nekk en vigueur dina fekk ñu tabaski ba noppi. Waaye suñ tabaskee ba noppi, conseil bi nga xam ne moo tënk lépp lu jëm ci wàllu consommation ak acteurs yi danañ daje waxtaan. Suñ noppee nag, mami, képp ku ci respecté wul décision ya nga xam ne mooy tukkee après foofa bu mbir yi di nekk en vigueur, ñoom noppi nañ pour teg ay magasin témoins yoo xamante ni danañ lijjanti ak ànd ak ay ndaw ak ay volontaires yoo xam ni danañ mën a taxaw ngir képp ku jaayul prix bi nga xam ne askan wi danañ ci yëg seen bopp te nguur gi jël ci décision, ñoom ñu dem teg ay magasin yoo xam ne danañ jaay prix boo xam ne askan wi danañ dem di ci jëndi. Loolu nag, mami, damay jàpp ni tey ñi xëy ñëpp di ci tirer ak di attaque, dama naan ñi ngi weer seen bopp ci pénc mi. Li tax ñuy weer seen bopp ci pénc mooy ñii, mami, maam dañoo tul. Maam Dañoo tul.
Dañoo tul.
Li tax ma ni dañoo tul, tul bi mooy opposition lañ nekkoon. Ku ne xam ne ni pouvoir a ëpp doole, ku ne xam ne ni média dafa am influence, dafa am doole. Jamono bi ñuy nekk opposition, média yi ëpp doole, da nga doon gis ñuy tirer di détruire li nga xam ne mooy ñoom ak seen camp bi ñu àndoon. Ñu affronter ko, foncer techniquement, scientifiquement, waaye nag ak benn résilience bu garaaw boo xamante ni dafa ànd ak xam-xam. Ba tax ñu génn ci accéder au pouvoir. Damay jàpp ni nag su ñu ñëwee ba accéder au pouvoir, yore doole pouvoir, di ko utiliser ni pouvoir wala doxalee, dama ne ñoom noppi nañoo mën a subir benn pression ba mu fereñeente leen, ñu baal ma ci kàddu gi. Maam, parce que li tax mooy dañoo tul, maam pression mënatu leen a def dara, ndax ñoom seen 10 ans yi ñu opposé yëpp pression la. Yëpp pression la. Kon bu ñu ñëwee ba nekk ci pouvoir, ba xam réalité pouvoir, tàmbalee doxal, soo leen di bëgg a teg pression, damay jàpp ne yow yaa ngi nelaw te yeewoo ko, da ngay gént. Kenn rek leen mën a teg pression.
Mais est-ce que ça ne serait pas un peu paradoxal? Parce que fekkee démb ñoom ñoo doon wax ni gouvernement bi am na yeneen priorité la ñuy xaar, muy kan nañu wàññi dund bi moo gën a nekk priorité, tey mu wàññi ko, ñu daal di koy xeeb. Léegi lan la ñuy xaar de plus ci gouvernement bi?
Waaw mami, xam nga tey, xam nga ndar xëyul sotti la ñuy faral di wax.
Ndax Ok, c'est-à-dire?
Ndar xëyul sotti. Maanaam tooba saxal mbaama sulli. Tey mënoo tey ñëw gajj tey, ruuj tey, faru ji, bay bay baxaw mu meññ, nga wolli wala nga def yooyu yëpp ba noppi déqi wala nga góob.
Lii day diis.
Lépp lépp ci benn bés mënta nekk.
Déedéet, c'est impossible.
Loolu mu ni loo gis petit à petit la. Muy da ngay def étape par étape. Ndax yow say prérogative fi mu yem, fa la prérogative fu keneen tàmbalee. Te moo di ni gouvernement bi li muy yilif yilif yilif, li mu war a lijjanti lépp dafa am ay acteurs yu mu ko séqal yoo xam ne acteurs yooyu dañ cee xejj, dañ cee xarañ. Te it faw mënul def wala mu dindi te diisoowul ak ñoom. Diisoo boobu nag mooy da leen a reconnaître, da leen a jox cër, da leen di bàyyi xel, parce que ñoom ñoo ko fi tax a nekk. Parce que ñoom ci askan wi lañ bokk, ñoom gouvernement bi ci askan wi lañ bokk, population bi nga xam ne ñoom la ñuy wàññil dund gi ci askan wi lañ bokk, parce que kenn ku ci nekk père de famille nga. Te mami, ministre bi sax wax na ko démb, am na ci kenn ci ministre yi ko wax. Bu dañuy dem marché, te bu ñu demee marché xam nañ prix yi li muy jar. Suñu poche da koy yëg comme ni ko ñëpp di yëgee. Loolu nag li muy wane, mami, ah signe la ci rupture bi nga xam ne tey autorités yi fi nekkoon, maam seen magasin stock yi ñu daan am ba ñoom prix bu yokk ak bu wàññeeku xamuñu ko. Xamuñu souffrance population bi, xamuñu souffrance askan wi, nawloo wu ñu woon askan wi. Ba àgg ci askan wi, bu ñu defee benn riposte wala réplique boo xam ne nii souvent dañuy yëglu ni dund gi metti na wala réew metti na. Da ngay gis traitement bi ñu leen di traité. Gazé, lacrymogène, dóor, tëj, interdit manifestation. Su boobaa nag association consommateur yi fi daan nekk taxaw di wuyoo ci turu consommateur, ñu néew nga ciy gis ñoo xam ne dañuy fëgg ci taabal ji ca ba ñu waree fëgg ci taabal ji. Parce que kenn yeewu leen buum ci baat. Ñi ngi ci yeew buum ci baat tamit ci association consommateur yi ñuy wuyoo ay association consommateur, te doo gis fenn fu ñu wàccee descente ci biir population bi def ay enquête. Ñu néew ci ñoom ñooy association bi défendre consommateur bi réellement.
Léegi nag ba pare di wuyoo ñooñu dañ fi nekkaloon nguur, muy bukki yu sàngoo deru bay leen woon pour mën lan di néewal tension bi su naree metti, pression bi su naree metti ci régime bi fi nekkoon. Ñoom diggante bi ñu nekk ci naan soulager baax na li nguur gi jël nangam nangam. Pour lan ñoom lañ fa nekkal. Comme ni ki yeneen secteur, yeneen secteur. Moo tax mami il fallait que 10 dërëm, 3 dërëm, 2000 bi nga xam ne ci ciment bi lañ ko teggi. Lii ci huile bi, 15 francs yi ci mburu mi, xaw ma lu mu ci mën di doon. Jarta xeeb. Ndax boo ko comptabiliser, globaliser ko ci ay milliards, benn somme bu dëgër lay doon. Te xamuñu état fan la koy tibbee ci gafakaam, xamuñu fan la koy jëlee ci li nga xamante ni nii mooy ci lu mu war a bàyyi ci ay taxes, te état taxe lay dundee ak impôt. Waaye it seen li nga xamante ni mooy train de vie bi ñu wàññi, mën koo dugal ci li nga xamante ni mooy dund gi wala beneen secteur. Damay jàpp ne nag mami, wax dëgg Yàlla, ci 2 mois et quelques lu ñu war a mën a saluer la, te di leen ñaax te di leen encourager waat mu am suivi boo xam ne contrôle bu metti lay doon bu ànd ak rigueur pour ñu appliquer ko ba ëllëg su ñu jëlatee beneen décision ñu respecté ko. Mais quant à que nag di ko diaboliser ak di ko critiquer, damay xam ni ci gouvernement bu def 2 mois, 2 mois et quelque, wax dëgg Yàlla tàccu rek lañ leen war a def ak saluer leen ak ñaax leen mu am contrôle ak suivi. Mais quant à que nag ñi ci critiquer, dama naan la ña daloon ñenn ci pré électoral yi mooy ñi ngi weer seen bopp ci penc, ndax ku wax feeñ.
Ku yóbbante siiw.
Ku yóbbante siiw.
Voilà, macha Allah, mu nekk ay jàngat bu am solo tey. Voilà, Mame Khalifa, li ñu doon xaar ci.